tiire ci wala tibbi ci loo xamee ne dañ ko def ab yóbbal pour man cee niitloo ci suñ dund. Ndax dund gi léegi dafa compliqué lool. Nit dem ba àgg ci mel ne mi ngi bëgg a réer. Mu mel ne ndénkaane mag ñi muy expérience humaine boo xamee ne gaa yu baax yi dañ ko dundoon ci diggante ak seen borom, ci diggante ak seen morom, ci diggante ak nu ñuy jagale seen dund ci kaw suuf, ni ñuy fexe ba mu dëppoog li neex Yàlla. Dénkaane yooyu day richesse bu mag a mag a mag boo xam ne waruñoo bàyyi mu raw ñu, war nañ cee jariñu, war nañ cee jariñu ba ci nu ñuy dundee ci suñ kaw suuf, nu ñuy dundee ak suñ diggante ak mbindeef yi, nu ñuy jagale suñ diggante ak suñ borom. Loolu war nañ cee jariñu baax a baax. Malheureusement nag dafa mel ne ba léegi niñ ci war a jariñoo des na, te ñun dañoo war a sant Yàlla ndax Amat Hampâté Bâ daan wax ne magum Afrique, mag ci Afrique bu faatoo dafa mel ne ak kàggoo lakk, ak kàggu moo lakk. Waaye ndem ñun nag magi suuf yi seen expérience yi ñu mas a def yépp capitaliser nañ ko, def ko ay ndénkaane. Kon ñun liggéey rek moo ñu des. Ni ko sëñ Abdul Aziz Dabakh waxee woon ba mu ñëwee Touba ne mag ñi ñoom def nañ lépp, ñoo dem ca tool ya, ñoo soq, ñoo wal, ñoo bojj, ñoo togg, indi tegal ñu, lekk rek a ci des. Nu mu ko ne sëñ leerale woon na ko leer bu gudd. Kon léegi lii occasion la ci ñu indi plat, mooy ndab yooyu ñu mag ñi toggal, ñu indil ko nit ñi, ñu jariñoo ko, rawatina ci wàllu jikko, ndax jikko mooy li gën a am solo ci nit. Yoon salaam sax Yàlla da ko yabal ngir mu defar jikko yi. Innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yoon yi fi mas a jaar yépp ku ne defar ay valeur rek, defar ay jikko moo leen fi indi woon. Te jikko defar ko ci gëm-gëm lay tàmbale door a agsi ci jikko. Jikko bu yëwee dundu nit gépp yiw. Innamal umamul axlaaq, noonu la ko shaa'ir ba waxee woon. Bu ko defee ndénkaane yi mooy yi mën a defar suñu jikko. Ñu xam ne ay lettre de mission yu sëñ bi daan defal ñim yar, da ciy résumé méthode bi mu leen yare, ne nii laa la yare. Sëñ bi jublu ci mu doon ab nit làmp wala miroir boo xamee ne da ciy seetu waxtu ne, mu ciy fàttaliku ni mu war a doxee digganteem ak boroomam, digganteem ak moroomam, digganteem ak mbindeef yépp. Kon waaye dafa war a doon tamit ab méthode d'éducation spirituelle, yoon wu ñuy manhaju tarbiya ruhiya, boo xamee ne yow mi sëriñ bi defar ba noppi da nga ko war a ne sëriñ bi dalay mel ne danaa la lii nii laa la yare, jikko yii laa def ci yow, valeur yii ma lay dénk laa def ci yow. Fexeel ba képp ku ñëwaat ci yow, mbooloo mi ma def ci sa loxo def ko ci ñoom. Kon richesse bu mag a mag daal la boo xamee ne incha Allah buñ ci mënees na cee jariñu lu bare bare. Tey kon dañuy indi ndénkaane bu Cheikh Ibrahima Faty, ndénkaane Cheikh Ibrahima Faty bu mu ko joxoon, ndénkaane bu am solo la. Yaakaar naa buñ ko jikko yi yim ci wax di ko ci dénk murit bu ko gis te dund ko, mën naa defar sa àdduna bu baax, waaye mën naa defar sa àllaaxira, mën naa jagal bu baax a baax sa diggante ak sa borom, waaye mën naa jagal bu baax incha Allah sa diggante ak say morom, te mën naa jagal tamit sa diggante ak sa bopp. Kon te loolu rek a fi ne, nit moom am jàmm ak boromam, am jàmm ak moromam, ak jàmm, am jàmm ak boppam, bu ko defee rek dund mën a jakk. Kon ñu ñëw ci ndénkaane Seex Ibrahima Faty boobu. Sëriñ bi dafa ne: auzu billahi min ashaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, min abdillahi taala xadimi almustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammad ibn Muhammad ibn Habib ibn alhabib alganiyi billahi taala an kulli rabbin wa an kulli tabib, ila axihi alladi lam yuxaalifhu fi sigarihi wala fi kibarihi, Ibrahim ibn walidi Muhammad.
Gannaaw bi mu musloo ci seytaane, tàmbalee ci turu Yàlla mu tedd mi, dafa ne: man Abdullahi, tey liggéeyalkat bi Yonent sallam, tudd Muhammad, di doomi Muhammad, di doomi Habibullah, te gëm Yàlla te doyloo Yàlla ba soxlaalu ma benn buur, soxlaalu ma benn fajkat. Ndax loolu ci tasawuf boo am na fooy àgg ci doyloo ci Yàlla, Yàlla dalay doylul wëlis lépp lu dul moom. Sëñ bi nag foofu maqaama la, ab maqaama la, maqaama alghina billah. Ne man moomu, man Abdullah moomu, maa bind leetar bii jëme ko ci sama rakk ji nga xamee ne mus la juyoog man nii bi muy ndaw, nii bi muy mag. Mus la juyoog man ci maga, ci ndawam, mus la juyoog man ci magam, ci ndawam wala ci magam, muy Ibrahim, muy maam Cerno Ibrahima mi nga xam ne ñu mooy doomi sama waajur Seex Mor Anta Sali Muhammad. Maa bind lettre bi jëmee ko ci moom, di ko ci nuyu, di ko ci nuyu, nuyu boo xam ne salaamun yuraqihi wa man maahu min al muridin. Di ko ci nuyu, nuyu boo xam ne maa ngi ñaan Yàlla defal ko ci tarqiya, moom ak képp ku ñi ma ko dénk ci ay taalibe, ay murid yu ànd ak moom, Yàlla defal leen ci tarqiya, mooy yëkkatiwaat ci seeni daraja ca Yàlla. Maa ko ci defal nuyu ak taxiya boo xamee ne tusaffi sadra, nuyu boo xamee ne Yàlla dina di ko ci ñaanal Yàlla sellal ci xolam, wa tuyassira amrahu, jàppandil ci ay mbiramit. Kon faqad wasalat ilayna alhadiya fa ajabtuka bi xurufi qawlihi taala wa andiri nnaas. Mu ne sëñ bi ne ko waaw, addee ji nga ma yónnee woon jot naa ci, waaye maa ngi lay bind leetar bii di la ci tontu, defal la ci ak xasiida, am ndénkaane boo xam ne maa ngi ko tënkee arafi wa andiri naasa, jugal xupp nit ñi, waar leen, wax leen nan lañ war a nekkee seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen morom ak diggante ak seen bopp. Maa kon sëñ bi daan def occasion bu mu am rek jaare ci joxe message. Mu ne ko kon maa la bind lettre bi, addi ji egsi na, sant naa la, waaye nag lii occasion la ma jaare ci fàttaliwaat, joxaat la lettre bi, ndénkaane yi, tënk ko ci selon laaye Alxuraan wi naan wa andiri naas, xamalaatal nit ñi Yàlla, fàttali nit ñi Yàlla, fàttali leen seen borom, fàttali leen li leen bàyyi ci kaw suuf, fàttali leen nan lañu war a nekk ci kaw suuf, nan lañu war a nekk seen diggante seen borom ak seen morom. Ana rajiyan min Allahi tabaraka wa taala an takuna hadihi al abyat min nuuri llahi taala allati la yatfau abada. Di ñaan it Yàlla def lettre bayit yii ma lay yónnee muy dénkaane bii bokk ci leer Yàlla yi nga xamee ne du fay ba faw. Inna rabbi la samiu du'a, suñ borom day képp ku ko ñaan dégg na la te dina la wuyu. Kon ñu loolu mooy lettre bi. Lettre bi dafa ànd ak kon ay dénkaane. Dénkaane yi nag moo ñu taxoon a jóg. Sëriñ bi bayit yi mooy la dénkaan yi mooy wasiyatun tukathiru al ataaya li kulli man yajtanibu al xataaya. Lii ab dénkaane bu ma la dénk la yow yaag say mbooloo mi nga àndal ñëpp. Dénkaane boo xamee ne ku ko dund te jëfe ko, Yàlla dana la defal xéewal yu bari, dana tukathiru al ataaya, dana defal xéewal yu bari. Li kulli man yajtanibu, képp koo xamee ne yaa ngi jëfee dénkaane bi tey moytu lu naqar Yàlla. Li kulli man yajtanibul xataaya, képp koo xamee ne yaa ngi jëfandiku ndénkaane bi tax nga bàyyi lépp lu naqar Yàlla, mooy Yàlla yeeg njuumte yeeg yépp nga bakkoor te Yàlla tax.
Boo defee ndénkaane bi, incha Allah Yàlla dana defal xéewal yu bari. Bi ci nekk, usika bil ilmi wa bil a'mali maa taaddubi ala al kamaali. Maa ngi lay dénk nga fonk xam-xam, waaye nga xam ne xam jëriñut xam. Xam danga koy, dangaa bëgg a xam lu baax ngir def ko. Kon maa ngi lay dénk ngay gëstu lu baax foo toll ngir xam ko, waaye boo ko xamee ngir jëf ko. Xam lu baax amul njëriñ boo ko jëfut. Lu baax, sëñ bi loolu wax na ko ci yenn ndénkaaneem, nee na lu mu baax baax, boo ko xamee du la jariñ li fekk defoo ko. Kon sàkku xam-xam am na njariñ, waaye jëfe xam-xam moom lay jariñ. Xam jëf lay jariñ. Kon maa ngi lay dénk nga fonk xam-xam lool, di sàkku lu xam, leeral sa xel, leeral sa xol, pour bëgg a xam lépp lu lay mën a jariñ tey ak suuf ka tey ak ëllëg. Waaye xam gi rek amul njariñ, waaye wa bil a'maali, te nga koy jëfe. Waaye jëf ji lum bari bari bari, jëf ju baax ji, waaye andut ak ay teggin, amul njariñ. Fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi, loolu la sëñ bi wax. Waaye nag ci boole ay teggin, ndax teggin lépp fa man xalaa minhu, nu mu ko waxee ca naxju, ku ko amul rek sa lépp yàqu. Mooy mbóot mi nga xam ne fu ko Yàlla génnee ci mbir mi rek lépp ñaaw. Kon loo fonk fonk xam-xam, loo fonk fonk jëf, na nga xam ne ruuxul ilmi wal amal, l'esprit mooy mbootum xam-xam, mbootum jëf, mi ngi ci rafetal ga, teggin teggin rek moo ci am solo. Kon na nga boole ñett yooyu. Boo ko defee ci ngay doone amee kamaal, ci ngay àggee na nga ko def te matal ñett yépp na mu gën a mate, ci ngay doore amee nag maqaamul kamaal, am mat, doon nit ku mat sëkk, mat ci say sa xam-xam, mat sa jëf, mat sa teggin, sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa morom. Loolu boo fasee ba matal sa bopp ci xam-xam, ci jëf, ci teggin, nga suubu yoonu Yàlla. Ko defee, nadif fuaadaka an il adraani takun muqaddaman ala al aqraani. Sa xol nga fexe ba lépp lu koy tilimal ci lu ay yëg-yëg yu bon, ci ay kiñaan, ci ak rëy, ci ak xasat, xeqd, bañ ab jullit wala iñaane ko wala lenn luy niru loolu, nga dindi ko, fexe ba dindi ko ci sa xol ba mu set. Ndax nit, sirrul insaan gépp mi ngi ci xol bi. Sëñ yoon sallam nee na nit day, inna fil jasadi la mudxa, nit day am na lu tuuti lu ne ci moom, waaye li muy tuuti tuuti day, bu nit fexee ba mu baax, li muy tuuti tuuti léppi nit lay changer, nit képp lay changer radicalement. Kon xol mooy li gën a am solo, mooy moteuru doomu aadama. Kon fexeel ba jox ko importance bi mu laaj ci tasfiya ko, ci tathiir ko, ci laabal ko, ci setal ko. Ndax kat xol mooy yoon ci xadiisu qudusi yi nee na sama man aras attanuma, kursi yi attanuma, waaye xolub ab jullit bu gëm attan na ma. Te Yàlla mooy li gën a sell, mooy li gën a laab, te Yàlla du dugg fa taq, Yàlla du dugg fa taq. Sa xol bi bu fekkee ne da nga koo feesal ak i bakkaar, ak bañ mbindeef yi, ak kiñaane mbindeef yi, ak bëgg leneen lu dul Yàlla, Yàlla du fa wàcc mukk. Kon néegub Yàlla la, néegub Yàlla da nga koy waajal, da nga koy waajal, da nga koy waajal ci raxas ko ba mu set, waaye da nga koy waajal tamit ci jikko yu rafet, waajal ci jikko yu rafet ak i fadail ak i axlaaq, mooy tax Yàlla man caa wàcce ay leeram. Nee na loolu boo ko defee, sonn ci sab xol, defar ko ba mu baax, Yàlla takun muqaddaman ala al aqraan, Yàlla dana la jiital ci say moroom. Yow bu nit ñi dee yittewoo àdduna, di njëkkante ci àdduna, nee na Sëñ Tuubaa wax na ko ci beneen dénkaane ne alxaafiluun yatasaabaquuna bi jiyaadil, dafa ne alaarifuun yatasaabaquuna bi jiyaadil uquul wal gaafiluun yatasaabaquun bi jiyaadil xuyuul. Nit ñi gàtt xel Nit yi ñu matadi ñi jàpp nañ ne àdduna rek am solo, ci la ñuy jiit, ci la ñuy yëngutu, ci la ñuy rawante, ci la ñuy gëflante. Waaye loolu amul solo. Ñu ngi mel ne sax ya nekk ca foos ba rek di ci ëpplante, kii jàpp ne maa ëppale fii, kii ne moo ëppale fee. Yow mii nit, foos ba sax da nga ko soxlawut, bëggoo foo sax gis àdduna. Ni ko yoon sax waxee ci xadiis, nee na bu fekkoon ne am na benn cër ci Yàlla, bu fekkoon lu ñor Yàlla, kon ab yéefar du fi am dara. Kon yéefar bu ñëwee ci àdduna dana am xiif, dana mar ba dee. Kon ngir ne bu fekkoon lu ñor Yàlla, yéefar ñorul Yàlla, kon du ci am dara. Waaye maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin. La am solo kay mooy la ne ca Yàlla, mooy lu baax, mooy jikko yu rafet, mooy bëgg Yàlla, mooy bëgg la Yàlla dikk jaamam yi ëllëg. Kon ku la ca gën a ëpple, ku la ca gën a for sonn, ku la ci gën a bëgg a barile, kooku moo am solo. Bu nit ñi dee ëpplante ci àdduna, yow bul bu mu la intéressé, demal ëpplante ci Yàlla. Wa fi daalika falyatanaafasil mutanaafisun. Yow na la Yàlla rek ñor, na nga def Yàlla sa yitte. Bu ko defee ñoom buñ demee ba jàpp ne ñoo la raw, yow Yàlla jël la teg la ci seen kanam ñoom ñëpp. Ndax Yàlla moo wax ne walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminin wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Yàlla nee na samay xarit, man maa leen di jël jàppandal sama bopp, defal leen la gën a kawe. Kon yow bu nit ñi dee yittewoo lu dul Yàlla, yow demal yittewoo Yàlla. Yàlla moom ku ko yittewoo dana yitte say mbir te dana teg fa gën a kawe. Gannaaw boo defaree sa xol ba noppi ba baax, fexee la jug nag baaxal nit ñi. Bul baax baax yow rek nga baax, yow rek nga mucc, amul njariñ. Yow rek nga mucc, bu ko ñëpp defoon kenn du kon adduna bi du jakk. Yonent san ñoom mucc nañ, yonent yi ak wali yi ñoom bu doon ñoom dong duñ sonn, waaye bëgg nit ñi mucc moo tax ñu sonn. Kon boo defaree sa xol ba mu baax, jàppel ne léegi yow am médecin nga, jàngam mokkal, mën ngaa faj mbindeef yi, jugal wàcc ci terrain bi, jugal wàcc ci hôpital bi, defar nit ñi. Waaye bul xool fa la Yàlla teg kawe gi nga kawe, nga naan du ma wàcc ci fu salte fii ci nit ñi ngir defar leen. Waaye dulla li ixwaanika nasiha, na nga toroxlu wàcc ba tolloog sa mbokk, sa mbokk jullit yi, sa mbokk taalibe yi, sa mbokk mbindeef yi, nga toroxlu ngir laabire leen, man leen a jële ca fa suuf fañ nekk, fu sori Yàlla fañ ne, man leen a yëkkati bañ jege Yàlla. Loolu la yonent yi daan def. Yonent yi ñu sell lañ, ca malaaka yi lañ bokk, ca leer yu kawe ya, waaye dañuy wàcc ba gën a jege nit ñi, ñëw di fi liggéey si. Mi ngi mel ne docteur bu set wicc dugg ci ñëw yor ay tawat yuy wàlle, waaye moom mooy mën a faj, moo mën a wàcc kon ba mën leen a faj. Kon yow gannaaw boo defaree sa xol ba noppi, wàccal defar nit ñi. Bu ko defee Yàlla tanju min al baghdaa'i wal fadiha, Yàlla kon dana la musal ci gépp bañante ak gépp gàcca. Boo wàccee li la Yàlla defal ci kawe, nga ñëw wàcc defalaat ko nit ñi, di ko defal nit ñi, Yàlla dana tax Yàlla dana dimbale ba kenn du la bañ, ndax ñëpp danañ xam ne lu baax rek nga leen yéene, njariñ rek nga leen yéene, kon kenn du la bañ. Yàlla tamit dana la musal ci fadiha, muy gàcca, ndax yaa ngi ci ndigalam, yaa ngi bëgg a xettali mbindeef yi, xettali googu ci la la Yàlla xettali, xettali ñëpp. Rumi tawaadua li kulli muslimi, na nga sax ci woyof ak suufe ñeel jullit yépp. Tanju bila taraddudin min zulami, boo ko defee Yàlla dana la musal ci gépp tooñ, ci lu amul benn sikki sàkkal. Nee na na nga woyof ànd ak jullit yépp, bu ko defee mooy tax Yàlla mën laa musal ci tooñaanga. Ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Yow Cheikh Ibrahim, yow mi nga xam ne yaay sama loxol ndeyjoor, yaay sama bras droit, sama téere bii bu ñëwee Di leen ay ndénkaane nekk ci, ay waaraate ne ci, ay jikko yu ma bëgg nga nekk ci yow, waaye nga def ko ci say taalibe. Sama téere bi bu egsee, na nga ko fonk te màggal ko. Te ni nga koy njëkk a defee mooy tuub. Tuub mooy delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci Yàlla ngir yokkuwaat ci leeram yi, waaye dellu ci, waaye dellu ànd ak sa ñoñ, mooy jël li ci nekk lépp nga def ko ci yow, waaye def ko ci sa taalibe yi. Layyin lisaanaka wa xalbaka maa lil muminina xayra xayrin tajmaa. Bu ko defee nga woyofal sa làmmiñ lool, nooyal ko, doo wax nit lu ko naqari, ndax yéen nit Yàlla yi, lii mooy ñoom Cheikh Ibrahima Faati ak Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mbacke Bousso ak Cheikh Issa Diène ak gaa yi nit yi Sëñ Tuubaa yëpp, lii seen yitte mooy nasiha lil wara, mooy defar nit ñi, baaxi nit ñi bañ mën a àgg ci Yàlla. Te nit doo ko laabire ba noppi di ko wax ci waxeen wu naqari. Boo ko defee, def nga barrage bu dox sa diggante ak ñoom, duñ mën a dégg nasiha bi. Ndax Yàlla ba mu yebalee Seydina Muusa ca Firawna, dafa ne ko: fa quulaa lahu qawlan layyina, nang leen wax wax ju neex. Na nga yow Muusa ak Haarun alayhim salaatu wasalaam, boo leen demee ci Firawna, boo leen di wax ak ñoom, wax ak ñoom wax ju neex. Kon wax ju neex mooy tax sa message àgg, wax ju neex mooy tax li nga bëgg a àggale ci nit nga àggale ko. Kon yéen nit Yàlla yi, rawatina ko moom tax sëñ bi doon ko fàttali Cheikh Ibrahima Faty, mooy li ngay sa méthode de tarbiya, méthode bi ngay yare nit ñi, na nga ci boole waxeen wu neex, mooy tax ci pédagogie nga mën a àggale jikko ak njàngale yi nga bëgg a àggale ci nit ñi mu mën a àgg. Kon sa xol donc sa làmmiñ da nga koy neexal, sa xol it nga woyofal ko ñeel jullit yi, ndax jullit yi ñooy sa capital. Loo nit ab commerçant du fooy capitalam, lu mu gën a ci jullit yi, loo ci gën a bari ñu baaxee ci yow, ñu gindi ko ci say loxo, ëllëg ci ngay ndamoo ci seen kanam ci sa borom yi ne lu toll nii defar naa ko. Kon jullit yi ñooy sa capital, sa capital doo ko fooye, fexeel nu mu yokkoo. Mooy jullit yi yu gën a baax, lu qualité yu baax gën a nekk ci ñoom, yow ngay gën a gañe. Bu ko defee xayra xayrin tajmaa, bu ko defee da nga mën a dajale la gën a baax ci li baax. Naadaytuka al yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfahu tafhimu. Maa ngi lay woo yow Seydina, yow sama rakk Cheikh Ibrahim, di la dénk nga jàngale, nga jàngal nit ñi nga xamee ne am nañ capacité mën a xam, ñi mën a am capacité mën a yar nga yar leen, xam nga xamal leen, ñi am ku ne fa nga ku ne daal la baax ca moom, xoolal nga orienté ko foofu, ndax Yàlla ay buntum dafa bari. Am na ñoo xamee ne nañuy jaare ci jëf la, nga jaaral leen ci jëf ba ñu àgg. Am na ñoo xam ne ci xel la ñuy jaare, nga jaare leen ci xel ba ñu àgg. Am na ñu xam ku ne fa ngay jaare, nga xool rek la gën ca moom nga jaarale ko mu àgg ci Yàlla. Usika bi sabri wa bil ixlaasi li wacci man lii jaada bil xalaasi. Maa ngi lay dénk nga sax ci muñ, ndax muñ moom wastainu bi sabri wa salaati la Alxuraan wax. Kon sabru mooy li Yàlla digoon yonent bi, digoon ko képp ku bëgg a liggéey ci yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla dafa naqari, dafa diis, dafa metti, foo toll ci jafe-jafe ngay nekk ak mettit. Kon muñ rek moo fi des, te muñ wolof dafa ne ku muñ muñ. Muñ mooy yoon wuy yonent yi jaar. Képp ku leen dond bëgg a àggale nit ñi fañ àgg, da nga muñ, ndax nit ñi xamuñ seen njariñ, da nga leen di dimbale rek. Bu ko defee dimbalee gën leen dimbalee, ñoom duñ ko xamee ne yow dimbal la, sa njariñ newu ca, nga da nga koy muñ ànd ca ak ñoom ca naqar ya ba àggale leen fi nga bëgg ñu àggale. Kon jëlal muñ def ko sa jumtukaay, waaye jëlal ixlaas, mooy lu ne nga wut ca Yàlla, bu ci xool lu dul Yàlla, ndax boo ci xoolee intérêt yi nit ñi da nga leen mer ba leen, waaye yow Yàlla ngay liggéeyal. Xool ne Yàlla rek moo tax ngay def, nga farlu ca loolee te def ko te Yàlla tax. Bu ko defee ci ngay jariñoo, ci nga leen di jariñe.
Nga def ko li wacci man jaa lii jaada bil xalaas, nga def ko ngir jëm Yàlla kese, Yàlla mi nga xam ne moo may man xalaas. Xalaas mooy mucc. Salaamu zil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Yàlla na Yàlla ya. Kon foofu la sëñ bi tëjee wax ji, julli ci yoon san salam, yoon san salam mi nga xam ne mooy moom la gaa yu baax yépp di ndamoo. Ku ne daraja joo am ci Yàlla, ci moom nga ko amee. Ku ne daraja ja nga gën a am ci Yàlla, lu mu gën a kawe mooy noo gën a jege yoon san salam. Kon loolu mooy ndénkaane. Booy xool élément l'essentiel yi ci sëñ bi dénkaane yii la, mooy dénkaane fi xam, dénkaane fi jëf, dénkaane fi teggin. Kon yooyu ñu xam ne ay élément clé la pour mën a dund gu baax ci kaw suuf, waaye pour mën a am ngërëmul Yàlla, pour suñ dund mën a jag ci kaw suuf, ñu am jàmm ci suñ bopp, am jàmm ak suñ borom, am jàmm ak suñ morom. Dañ xam ne ñetti élément yooyu yu am solo la. Beneen élément bu am solo boo xam ne sëñ bi wax na ko ci ndénkaane li te mu am njëriñ lool mooy defar xol, ndax xol mooy li gën a am solo ci nit. Bu ko nit sàgganee, ci lay demee ba réere Yàlla, ci lay demee ba am problème ak mbindeef yi ngir bañ ak iñaan ak jikko yu yàq yooyu. Ñu bàyyi xel bu baax a baax élément boobu ne xol, problème nit ñépp rek mi ngi ci bañ koo jox l'importance bi mu am, bañ koo def la ca war, ci la ñuy problème yi ñu dal yëpp dale. Ñu bàyyi waat xel tomb boobu baax. Beneen tomb boo xam ne it sëñ bi wax na ko ci biir ndénkaane mooy woyof. Woyof, woyof wax na ko ñaari yoon, benn zulli ixwaanika li nasiya ak rumi tawaadiha, mooy woyof. Te loolu day léegi-léegi ku baax, ku kawe mën naa dem ba xaw a xeeb nit ñi, mën a seexlu nit ñi, te mu xam ne nga baax yow rek amul njariñ, waaye fokk nga wàcc ci terrain bi, jéem a fexe li takuna kalimatullahi al ulya, dox ngir àggale message Yàlla ci nit ñi. Seydina Isa daan dem ci ñii mooy Yàlla, ñii njaaloo, ñii def lu dul noonu, dem di wàcc ci ñoom pour àggale leeru Yàlla ci ñoom ngir yërmande. Kon te ab yonent la, te gannaaw yonent sallam ci moo gën ci mbindeef yi. Kon nit noonu la war a def, nitu Yàlla wàcc loo kawe kawe, nga xamee ne kawe ga Yàlla da ko def ci yow ngir nga fekk nit ñi ca suuf, yëkkati leen yóbbu ca kaw. Kon élément bu am solo la ci sëriñ bi wax foofu, muy woyof koo xam ne nit Yàlla yi ak nit ñi woote ci Yàlla war nañ koo def pour mën a àggale seen message ci nit ñi, pour mën a gindi nit ñi, pour mën a xeetli nit ñi. Beneen tomb it mooy nasiha. Nasiha mooy laabire. Laabire moom it daanaka ñoo xaw a day taqaloog woyof gi, ne xam ne addiinu nasiha. Nasiha rek moo mën a yonent yi li ñuy def lépp ak lépp, donte ne ndigal Yàlla, waaye nasiha la rek la. Nasiha moo mën a tax adduna jag, moo mën a tax sunuy mbir jag, moo mën a tax sunuy jikko baax. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi it mooy day delluwaat ci tawaadu boo ko waxoon, mooy woyofal sa làmmiñ, xool sa méthode bi ngay wootee nit ñi, bañ a gëdd nit ñi, bañ leen a forcer, waaye ànd ak ñoom ci ndànk-ndànk. Mooy moom it tomb bu am solo la. Beneen boo xamee ne rawat na kuy woote ci Yàlla mooy sabru ak ixlaas. Mooy daa war xam ne du jaagi ne da ngay forcer nit ñi, du jaagi da ngay ñëw rek wax ñu àndu ci, waaye nit ñi seen njariñu bopp sax xamuñu ko, waxuma njariñu da nga leen di fekk fañ ne muy seen njariñul bopp, nga leen cay nax sax ngir jariñ leen. Kon fokk nga muñ li nga xam ne du sa njariñ yow, waaye seen njariñ la, nga ànd ci ak ñoom di leen nax ba jox leen ko. Kon tomb bu am solo it. Beneen tomb bu am solo it ci kuy woote ci Yàlla muy al ixlaas, looy def Yàlla tax, bu ci xool lenn dul Yàlla. Moom it tomb bu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Yooyu daal mooy ndénkaane yi. Xam naa ne Yàlla ku ko xool mën nga cee jariñu bu baax a baax, waaye nag day mel ne ñi ciy gën a jariñu mooy nit yi diine yi, nit yi diine yi war a jàngale, yi war a yare, yi war a àggale mbaax ci nit ñi, yi war a farluwaat. Ñoom ñoo ci war a gën a farlu, déglu ko, jàngat ko, jariñu ci njëkk taalibe yi ak nit simple yi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak taysiir, defal ñu dégg ak topp.
Ñu xam ne it jikko yi sëñ bi wax yépp rek waxuñu ko ngir bari wax, waaye ngir rek jikko woo ko la. Yàlla na Yàlla defal kon tawféex bañ jikko woo ko ba jëmmal ko ci barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.